N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.
Mais nii nga def.
Waa, gis nga de.
Mais tey Mariasine la ñuy sargal.
Waaw. muy Waaw.
Tey boo fi ñëwee war na. Sañ xewle, Alaaji Fay xewle di sargal ki nga xamante ne mooy Wally Seck.
Waaw, di muy mbégte bu rëy ci man parce que bi ma Ala woowee, dama ne ko lu ma mënti def ci àdduna, loolu faaw ma teewee ko, parce que ñun moom foog naa Wally nekkatul Wally Ramdan, nekkatul Wally Faramareen, Wally Sénégal gépp la. Ku ko sargal, Sénégal gépp nga sargal. Lu mu gàtt gàtt dina ñëw taxaw, loolu moom lu wér la. Waaw, di kontaan bu baax a baax a baax, di ñaan rek mu àgg ak jàmm.
Mën nañoo xam seen relation yéen ak waa Sañ Sañ, parce que dafa mel ne am ngeen benn da ngeen approche, da ngeen jegeen la.
Famille la, famille la, c'est une famille. Waaw, muy mbir yu naturel. Ku mel ni Aziz Faye, nga xam ni fekk nañ ko Amérique, bés bu ne xar la ñuy reyal, togg kook loxoom. Xam nga lii ay teraanga yoo xamante ni duñu ko fàtte. Sekk ak ñun lu ne, bu ñuy def album studio yi day ñëw di def dooleem, di def xalaatam, di partager ak ñun coono yi. Donc c'est la famille daal, 5-5 ak Faramareen, c'est la famille.
Benjamin, ginnaaw ba ngeen demee fële nga xamante ne moom moo di sa Dôme de Paris, daal di koy wàccee ba zéro comme ni ñu koy waxee, mu def réussite. Bi nga ñëwee tey, ban message nga jàll?
Waaw, di sant rek, di santaat sénégalais yi parce que ñoo ci jàpp, xam nga, parce que benn lam du yëngu. Tey lu Ramdaan mbalax mbalax, lu Wally way way way, bu ci sénégalais yi jàppul, soppee ñëw taxaw. Te ku ne gis na ni mu demee woon, yombul woon. Dôme de Paris ñëw seetaan ci sax yombul woon. Donc sant suñu borom.
Mais nan ngeen doon dundee foofu pression bi?
Non, amul woon pression, ñun moom du ñu am pression. Léeg-léeg nag, léeg-léeg ñu yërëm fans yi nag.
Mais malgré gisoon nañ ne avant soirée bi du commencé am na yu jotoon a xew, est-ce que yaakaar amoon ngeen yaakaar bu baax ne woon ne soirée bi dina réussir?
Bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que mooy li ma la wax rek, famille la quoi. Ramdaan ak soppe yi, Wally Ballago Seck ak soppe yi, c'est une famille. Te xamoon nañ bu baax ni te ñun it ay gaynde lañu, xamoon nañu ni lii daf ñuy neex sax, léeg-léeg muy mel ni luy difficile, dañuy neex ndax moo ñuy waaw.
Gis nañ tamit sénégalais yi di am lu ñu reproché Wally Ballago Seck, nee nañ communication bi mu def ci kaw seen baaxul, mooy bi muy wax naan ay coow lu su ma si desee day am ndaat saay. Naka ngeen ko jàngee?
Non, loolu du sénégalais yi de, ñi bëggoon mu yàqu. Wax jooju ku mu metti rek mooy da nga cee gis sa bopp. Wally xam nga ñan la waxal? Ñi ko doon yàqal ak ñi ko bëgg a imposer, ñooñu la waxal, du sénégalais yi. Ndax ñi taxawoon di ko seraan ak di ko tàccu ay sénégalais lañ, duñu ay guinéen. Noonu la demee.
Benjamin ak piano am dem ngay bay woowee sa bopp la nervi, lan moo waral lool?
Waaw, parce que baa ñu dugg ba génnaat, mën naa la expliquer li tax ma ne nervi.
Non, xoolal, exclusivité, exclusivité Benjamin. Non, jox ñu ko léegi rek.
Non.
Lan moo waral nervi bi?
Nervi marimba. Man Benjamin maay nervi marimbisi yi. Jeex na.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Aziz. Testing one two. Aziz Keleway. Chéri Nogay.
One.
Fecc fas makk ba jib na, xam nga di nga fecc fas ba jib na ay ca gëtën gëtën ay ca waay.
Wuri
Awa balla yaa ci makk ba jib na, xam nga di nga fecc fas makk ba jib na ay ca gëtën gëtën ci awa balla yaa.
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.